Waaw, Moustapha Sy Djamil, ba tey soo duggee ci su ko sut, loolu da nga kaa laaj rek pour bëgg débat, mais ku ne xam na ni Siteu moo sut Papa Sow. Siteu moo sut Papa Sow. Siteu di taxawee tànk ndeyjoor, Papa Sow di taxawee tànk càmm. Waaye Siteu nag dafa am lu raar ci gaucher yi, ci droitier, mooy droitier bu nekk gaucher, ndax Siteu dafa nekk gaucher ba pare teg tànk droite. Kon moom lu normal la ci moom. Gaucher bu meloon noonu nag dafay dangereux, Moustapha Sy Djamil. Kon attention Siteu bu yokkee lafam, attention Siteu bu yokkee xeexam. Papa Sow nag gis nañ ko ci open press ak yooyu, mu ñeme Siteu lool, jàpp ni li war a xew ci làmb ji moo koy def. Mais làmb ji bu gaawee, Papa Sow la arrangé, waaye bu yéexee, Siteu la arrangé. Kon Siteu endurance la war a bëriloo Papa Sow. Siteu su ñëwee bëreeg Papa Sow ci 5 minutes yu njëkk yi, mooy jàpp leen loxo day del gémmiñ, Papa Sow daan ko dem ñibbi. Waaye bu amee patience, tëj bëre bi moo ëpp relance. Bëre la mu bëre woon ak Zarko, patience. Papa Sow di bëre muy yàq ba Papa Sow condition physique am jeex wala mu xaw a sonn. Papa Sow, ku ne xam na ni mbër muy entraîné la, waaye nag mbër am na enchaînement yoo xam bu ko defee foog am lu jóg ci moom. Mais daal bu yàggee, Siteu la arrangé, waaye bu gaawee, Papa Sow la arrangé, parce que Papa Sow booy xool mooy mag, moo mag ci at. Papa Sow booy xool aussi tamit façon bëre bi muy bëre, mënul bëre bu gudd bu gudd, parce que day ñëw enchaîner ci kaw adversaire am, tànk dóor la gauche droite, ngay lijjanti mu daw ne la carfal, ngay lijjanti mu daal làmb tànk ba, ngay lijjanti mu làmb yel ba. Kon bu ñu wax ku bën a ku dàq bëre, Siteu ak Papa Sow ci li ñu wane ñoom ñaar ci làmb. Siteu nag mbër mu mën a bëre la, mais Papa Sow da ko dàq bëre, mais teewul nag Siteu mën a bëre. Monsieur le président, kon monsieur le président des sages, comme jot yu bariwul, da ngaa wane sa bopp ne fàng laaj, dañu naan fàng tontu la. Bu ko defee gars yi ñi namoon xam ni jàmm ji suñu borom a ngi koy dogal. Kon yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Waaye bu Yàlla defalee ñëpp jàmm, Moustapha Sy Djamil, yàlla na Yàlla may ñu jàmm, ndax jàmm joo gis nag jàmmoo moo koy suuxat, ndax jàmm dafa yem ca bopp borom. Waaye jàmmoo nag mooy belli, mooy comme association SAS. Kon axlu SAS, axlu kitaab, Siteu Papa Sow, loolu laa ciy dugal. Li ci des ma bàyyi ko gars yi, ñoom xayloo ak ñoom xayloo. Nuyu naa la ak kan moo fa nekkaat. Maa ngi ñëw nag def vocal nuyu gars yi.